Jërë ngeen jëf mbokkee xarit yeeg dëkkandoo yi, ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax, kenn ku ci nekk ci yéen ci turam ak santam. Kontaan bu baax a baax la ñuy def, am mbégte ak contentement ci ànd ak yéen saa su nekk rek ci li nga xamante ni moom moo xew ci réew mi, askanu sunu gaal. Léegoo lekk ñuy téemu di leen nettali ay histoire yoo xamante ni histoire yu doy waar la yiy xew fii fi réew mi, askanu sunu gaal ak li ko wër. Mbokk yi, indee dinañ benn histoire, mais histoire bi nag histoire boo xamante ni waru woon agsi fii la. Histoire la boo xamante ni dem na sax ba daal di jaaxal sax ki nga xamante ni xëy na moom la ñu jàpp ni moo tooñ. Voilà, kii benn femme la boo xamante ni Yàlla daf ko dimbali, mu nekk jàmbaar lool, yor place am, di góorgóorlu, di liggéey, waaw, di jaay, nekk koo xamante ni jàmbaar tigi. Boo koy wër da ngay jàpp ndaw soosu tarkaal la, jërul may tudd ay tur rek yu ni mel. Voilà, moom ci góorgóorlu gi ak jàmbaar gi mu doon jàmbaar, di liggéey, di wàcc, di xëy, di wàcc. Waaye Yàlla dafa dogal nag léeg wala bu xëy di wàcc day jël ay moto yu ni mel, am benn booy boo xamante ni moo koy yóbbu, ainsi de suite, di ko yóbbu, di ko yóbbu, di ko yóbbu, ba jëmmi jamono femme bi, booy bi dikk xamal ko ni ko kat man Jakarta moto bi nga xamante ni moom laa la doon yóbboo, moto ba dafa am jafe-jafe, maanaam moto ba ci jëm boppam dama wàcc ci genn kër gaare. Bi ma gaaree ci kër gi, yéeg ci kaw di joxe livraison bi nga xamante ni moom laa doon livré. Bi mu àggee yéeg ci kaw, nee na bi mu wàccaatee dafa ñëw fekk ñu taal moto ba mu dem. Ndaw si sax mu ngi naan ko ne yow xanaa yow mënoon ngaa tëj baar bi wala nga def ko alarme, mbaa sax nga dénkaane moto bi, waaye wa gaare moto ci buntu kër, yéeg ba ci kaw première, moo xam deuxième ak fu mu mën a doon, joxe livraison, wàccaat. Diggante boobu lu ne xaj na fa. Kon nag dañuy sensibiliser waale ñi nga xamante ni ñoom ñooy jàkkaartamaan yi, bu leen di jël seen moto yi di ko gaare ci buntu kër yi, di dugg ci biir kër yi, di fa xaw a def jël temps di durer, à tout moment mun nañ ko yóbbu, rawatina nag moto boo xamante ni nag daa nekk sax nag yow ci état. Voilà, léegi bi ko ndaw si waxee loolu, puisque bi mu waxee loolu ndaw si, puisque ndaw si nag moom xolu yërmande la yor te dafa yor ay natt, moom dafa yor ay natt yoo xam ne da ngay def bëccëg 5000, boo tegee am 500 000, natt boo xam ne da ngay def 15 000, natt 10 000 jëm kaw ba 25 000. Léegi mu ne ko man mun naa bokk ci 5000 bi ndax ma mën a teggi, ndax ma mën a jëndaat beneen moto. Léegi nag macha Allah, ndaw si yërëm ko ni ko yow moom dinaa la jàppale, bul wax dara. Ci naka noonu waa ji, ndaw si boole na ko ci natt bi, waa ji yëkkati 30,000 jox ndaw si. Première tranche mort, mu yëkkati 30,000 jox ko ndaw si, juste rek xam naa peut-être pour gagner li nga xamante ne moo di confiance am ak xel meeg yu ni mel. Bi mu ko joxee 30,000 yi, ah, ndaw si daan ne ah, kii de ku baax la, mais nag première loxo moom du ma ko teggil koo xamante ni day soog a ñëw, puisque mi ngi soog a ñëw, naa teggil keneen, ma jàppale ko, jox ko deuxième, ndax soutien de famille la te dafa war a liggéey, donc dafa war a am moto. Ci naka noonu mu am kum teggil, ñu ñëwaat deuxième teggi, mu woo waa ji ni ko kaay ma teggil la. Ci naka noonu mu teggil waa ji, yëkkati daanaka 430 000, 430 000 war ko koo jox, ndax bu fekkente ni 450 000 la, kii yor natt bi daf ci war a am 10 000 mbala 20 000. Donc bu ci amee 20 000, 430 000 lay doon. Donc mu yëkkati loolu jox ko ko. Bi mu yëkkatee natt bi jox ko waa ji, waa ji dem jënd moto 300 et quelques mille. Xam nga moto Jakarta fan yi dafa wàcc, defal naa leen publicité yéen ñiy jaay moto Jakarta, fan yi dafa wàcc. Waa ji dem jënd moto, bi mu jëndee moto bi 300 et quelques mille la ko jëndee, daal di ñëw waxal xamal ndaw si ni ko jënd naa moto nangam. Ndaw si ni ko li des de bu doon sama sago da nga koy yëkkati nga dénk ko sa yaay. Mu ne ko si si, sama yaay laa koy dénk kay. Affaire bi di dox, di dox, di dox, di dox, natt bi waa ji waaw di dox, di dox, di dox ba mu àgg daanaka ba mu mat 2 mois waa ji nattul. Mu yoreel ndaw si 200 000 yoo xamante ni daf ko war a natt. Foofu la coow li juddoo nag, foofu la problème bi nekk. Bu ko ndaw si woowee tey la koy wax, suba, ëllëg, nangam nangam, du ko wax lu leer. Ndaw si ni ko nag man xaalisu jàmbur laa yor, te xaalis jàmbur bi ma yor man mum ma ko. Ñii dañoo bokk seen ay natt, pourtant bari na de ñi nga xamante ni ñoom ñooy gàddu natt yi ci koñ yi ak ci place yi ak ci marché yi. Bari waa na tey ci ba ci ñooy dem ñoo xamante ni dañuy topp gars yi di leen laaj natt natt ba sonn. Dañuy def ci am ñoo xamante ni sax dañ leen di yoreel xaalis 100 000 comme 200 000 mbala sax lu ko ëpp, te du ñu fay natt bi. Ñii dañuy tegg ba pare lànk du natt, ñii dañuy bokk natt ba ci digg bi mënatuñoo natt. Bu ko defee ndaw si di leen nattal, di leen nattal ban teggi, ndaw si jël xaalis bi. Loolu sax a tane ki nga xamante ni moom daa teggi ba pare lànk ni du continuer amal aw nattam. Bi loolu amee, Ndaw si, puisque place am la yor, ku ne fay dugg, am ku fa ñëw di ab client am. Bi mu yegsee, ndekete client bi takk der la. Mu ne ko: "Diw de, man te nga maa dimbali ci kii nga xamante ni daa lekk sama xaalis natt ba pare lànk ni du ko fay." Mu ne ko: "Ah, côté boobu de, zone boobu li jar naa sëqët de mort." Mu ne ko: "Zone boobu ñun duñ fa kii, mënuñu fa def intervention. Baal ma boole la ak ñi nga xamante ne ñoom ñooy gérer zone boobu." Parce que tamit lu jëm ci wàllum police, gendarme, ainsi de suite, ku ci nekk da nga am zone boo xamante ni moom ngay gérer. Biñ ko booleeg waa zone boobu, ñu woo waa ji. Bi ñu woowee booy bi téléphone ni ko diw fekk ñu brigade nangam. Waaw, mu daal di ñëw. Bi mu ñëwee ci brigade bi, mu xëy nekk fa ba ngoon, la famille ñëpp ñëw. Mu wootee mbokk yeeg, xarit yeeg, dëkkandoo yeeg, papa yeeg, ndijaay yeeg, tante yi, ñëpp ñëw ci ni kër kër ni këpp ca brigade ba. Ndaw si nga xamante ni aussi moom la yoreel ñëw. Bi ndaw si ñëwee, la famille kër kër lijjanti lijjanti ba am benn 100 000 francs, yëkkati ko jox ko ndaw ni dañ koy jox ndaw si. Ndaw si nag ni moom du laal xaalis bi te xaalis bi matul. Mais ñu koy topp di ko ñaan. Mbokki booy bi dafa am ñoo xam daf dañ ci xam ndaw si, di ko topp di ko ñaan, di ko ñaan ba benn instant ndaw si nag xolam xaw a giif, mu maye. Li mu maye mooy nangu naa jël 100 000 bi, mais beneen 100 000 bi, beneen 100 000 bi ci jëm boppam moom dañ ma koy daal di jox, da ngeen may jàppal délai. Ndaw si ni ko fii ak suba, ndax tantay booy bi moo yëkkati ay kàddu ni ko fii ak suba wala ginnaaw suba di nga jot ci sa xaalis. Mais ndaw si li ko gën a jaaxal mooy bi gars yi di def enquête di laaj booy bi: "Ana lan yow xaalis bi la ndaw si jox yow, natt bi ba nga ko teggee, bi nga ci jëndee moto, li ci des noo ko def?" Dani xaalis bi daf ko jël yóbbu ko foo xamante ni kooku daf kaa dóor, maanaam daf koo jëloon ni da ciy tukki. Ci li mu wax moom booy bi, nee na def na ci daanaka 600 000 mbaa lu ko sax ëpp, est-ce que jegewul sax 700 000 pour dem tukki. Ndekete booy bi ci période boobu yëpp mu yore xaalisu natt bi, moom mi ngi lijjanti xool naka la def ba dem bitim réew. Ndaw si nag ndey ja moo liggéey, waaye ndaw si nag ci nga ki nga xamante ni moom moo di xaalis ba lew gi mu ko lew moo tax xëy na bitim réew ga échec, ndax ka nga xamante ni moo ko doon lijjantil bitim réew ga daa da kaa def, da kaa teg dil, da kaa dóor. Léegi nag ñu def noonu, ñu bàyyi booy bi mu ñibbi. Biñ bàyyee booy bi mu ñibbi, ñu dox quelque temps après, takk der yi woo ndaw si ni ko: "Ah, sa waa ji de ñëw na, indi na 50 000." Ndaw si récupéré 50 000 yi, mu des lan? 50 000. 50 000 yi des nag moo indi coow, ndax booy bi daa dem dem wër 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 ba jëmmi jamono am 40 000 ci li mu wax. Ndaw si takk der yi ni ko nag boobaak ni ñu ngi taxaw ci dossier bi di la ci jàppale, kon bu ñu la ñaanee danga ñuy may, kon récupérer 40 000 yi. Ndaw si ni amul benn problème, mun naa maye. Booy bi ñëw, au lieu mu indil ko 40 000, booy bi indil ko 30 000, kon donc day des 20 000. Léegi 20 000 yi des nag, au lieu booy bi maslaa ñaan 20 000 yi ndaw si wala soit la famille, ainsi de suite, mais booy bi daf ko ci xaw a jaay ay kaddu yu tegginewul, tax ba ndaw si siisu ci 20 000 yi, ndax daf ne ko carrément: "20 000 yi du ma la ko jox." Lu tax mu ne ko carrément du ma la jox 20 000 yi? Parce que xaalis bi ci jëm boppam dafay mooy sa intérêt bi nga ci war a am, man siquma ak yow ay intérêt, du ma la jox intérêt. Jaay ko ay kaddu yoo xamante ni kaddu yu doy waar la daal. Bi mu ko waxee loolu nag, ndaw si am lu ko naqari, ndax nee na man damay xëy di maye lu ëpp 20 000, damay xëy di maye sax lu mu ëpp 50 000, kon 20 000 francs du dara ci man. Mais ni ma booy bi waxee ak man moo ma naqari. Mu dem jënd wutati plainte, yóbbul ko chef de quartier. Bi mu ko yóbbulee chef de quartier, fi ndaw si toog, chef de quartier woo waa ji, mais malheureusement dafa def téléphone bi haut-parleur. "Diw, am nga fi plainte?" Mu ne ko waaw. "Ku ma ko indil?" Mu ne ko diw de moo la ko indil. Lan la? Mu ne ko wàllum li nga ko yoreel nangam nangam. Mu ne kooku séquma ak moom ay 20 000 la ma ko war na jox, jox naa ko. Lii nga xamante ni moom la may topp di ma ko laaj xaalis boobu ay reliquat ak yu kenn xamul, man du ma ko joxe. Waaw, ndaw si nag ni du bàyyi ban war a delluwaat fa mbaxana doone benn. Waaw, cas bi dégg ma naan cas bi sax, mais histoire bi nii la demee. Donc yéen lan ngeen di conseiller ndaw si? Mais booy bi aussi lan ngeen koy conseiller? Parce que ndaw si bi mu demaatee di bind plainte bi, mu ngi doon wax sax naan: "Ah, 20 000 francs moom bu ma ci bindee plainte mbaa duñ ma wax dara." Mais takk der yi xamal nañ ko ni ko fii nii nit jàpp nañ ko fi ci 5000 francs, parce que ñoom loi loi la, bor bor la. Bu dee 1000 francs da nga kaa war a fay, bu dee 2000 da nga koo war a fay, bu dee 1 million da nga kaa war a fay, bu dee 5000 da nga kaa war a fay, bu dee 20 000 da nga kaa war a fay, ak nu mu mën a toll da nga kaa war a fay.
Donc takk der yi xamal ko ni ko carrément amul leen loo ci rus. Donc puisque da nga kaa bëgg a topp te dalaa war a fay, loolu amul ngaañ. Bar wañ leen woo ñu war a wuy ji. Foofu laa yem ci histoire bi. Xam naa leneen lu ci ruusaat dinañ ko def deuxième partie, muy histoire u Jakartaman beeg commerçante bi. Mu nekk histoire boo xamante ni histoire bu doy waar la. Seen mbokk, seen xarit Fall Damel moo nekkoon ci kàddu gi. Di nuyu képp koo xamante ni yaa ngi jàpp ci liggéey bi ba mu yemb, fu waay mën a nekk di ci jàpp ak ku mu mën a doon rek, ñu ngi lay jaajëfal bu baax a baax. Ibra Khoudia, sama grand frère, macha Allah, maam Cheikh dafay ngénte ki nga xamante ne moo di ab tuut tànkam niki mun naa ni le 9 bi ñu jëm, dëppoo ak aljuma, ca pirum ndëri, mook soxnaam si di Xadi Puy daal linkoor bi, borom ndukkumaan, borom pirum ndëri, kenn du yow ci réew askanu sunu gaal, ñaareel xaritu jëkkëram deux doigts. Ayca, kon nag xew maa ngi noonu, ñun ñëpp ñu ngi koy waajal, macha Allah, di jaajëfal ñëpp, di kontaane ñëpp. Seen mbokk, seen xarit Fall Damel, feggoo ak El Hadji Mor Sopp Nabi. Jërëjëf Mor Seck.